Asalaamaaleykum. Jaayëf sama gaay, maa ngi ziar. Di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen bëggee bu wér, di leen ñaanal jàmm ak salaam, mucc ak xéwal, gudd fan ak wér, yokk ak ndam. Di ko ñaanal Sénégal, suñu beau pays. Di ñaanal Ousmane Sonko ak Diomaye, Yàlla defal leen jàmm, waaye defal leen réussite ci yéene gu rafet gu ñu am pour seen réew. Yàlla jàppale leen bu du am benn gàllankoor wala tolof tolof. Lépp lu ñu mbëbët rek yéene ko réew mi, Yàlla na sotteeg jàmm, amal njëriñ askan wi. Et c'est le plus important. Di rappeler encore le peuple sénégalais éveillé, mature, ci li nga xam ni moo fi naram muy le 17 novembre. Waxuma nag le 17 avril 2025 de, le 17 novembre laa leen wax nag. Waxuma 17 avril 2025. 17 avril 2025 moom, Yàlla fekk ñu nekk ci defar réew mi bu yàgg. Voilà. Donc 17 novembre bii laay wax, 17 novembre bii. Waaw, xel mi demul quoi. 17 novembre bii nii, bii. Waxuma 17 avril 2020, 17 novembre bii. Voilà. Ci élection législative yi. Di kaso baaxul, kaso baaxul. Surtout nag boo fa duggee di jooy rek, takk sa masque, wut sa benn carafe glace bu ndaw, def ci glace, di tuuroo ndox mu sedd mi rek. Yàlla ñu Yàlla musal ci kaso waay, bañ di ree jàmm. Am na ñoo xam ne seen kaso bu ñu ko nettalee doo kenn du ñemee dugg kaso, kenn du ñemee defati dara. Chaque 2 minutes yaa ngi ci infirmerie. Ñiy waxati ngay jooy rek di fomp, di yëngal sa bopp. Booy di tux ngay xool di yëngal bopp bi, di jooy rek di fomp rongoñ. Ñuy waxati nga dugal fa six ventilateur. Ñuy waxati nga dem wut sa benn carafe glace bu ndaw boo commandé, ñu defal la ci ay glace, tojal la ko, nga def ci ndox ba mu fees, di sotteeku rek, di sotti sa bopp bi. Sama lay. Ana borom saak bu ñuul bi? Mais saak bi fu mujjee? Borom saak bu ñuul bi, dama préparé saak bi wax pour Rebeuss, ma ne saak bi de fàtte na ko. Mbax na du fekke coono borom, waaye saak bu ñuul du fekke kasob borom. Safurlaay. Reewande, reewande bokkul ak kuñ jël tënk dugal ci kaso bi de. Moom bu ñu leen jàppee ñu ne Sonko la, bu ñu leen bàyyee Sonko moom moo gën a sonn ci réew mi. Sonko dama ko yërëm. Kuñ ci jàpp mu ne Sonko la, 2 fan ñett bu ñu la bàyyee doo ne Sonko la. Waaye boo ñu la jàppee nga ne Sonko la kay, bu ñu la bàyyee di nga ne Sonko la, wala bu ñu la jàppee Sonko la, bu ñu la bàyyee sa bopp la. Ci Sonko. Xam naa Sonko moom, gëm naa ne Yàlla da koy mus a taxaw, parce que xamul tax luñ koy tooñ, luñ koy tooñ par heure ak par jour, par ak minute. Réew moo xam ne bu ñu la jàppee rek nga ne Sonko la. Diomaye moom Yàlla da koo may quoi. Diomaye moom dafa ñëw rek, il a roulé sur de l'or. Sonko daa kamikaze, Diomaye jàll. Lépp, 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 lépp. Xeex bi muy metti metti yëpp, Sonko ko kamikaze. Diomaye daa ñëw rek jàll, ndeysaan. Xanaa Diomaye day yeewu, day yeewu, sama copain day yeewu pale naan waa mais nu mu demee nii? Lépp Sonko ko liggéey. Lépp. Ba nu Sonko, Diomaye rëccee ci parrainage yi, tout a été préparé stratégiquement par Sonko. Vraiment. Waay, xam lépp wax lépp baaxul. Yàlla baax na, nañ jëmale mbir mi kanam rek, nañ jaar la yoon. On a confiance à notre ami et frère yee Diomaye, di ko big up de passage. Jàmbaar dëgg la nag, ndeysaan, jàmbaar dëgg la. Tëtëtë, Diomaye jàmbaar la de, Diomaye jàmbaar fàq tëdd la. Billaay wallaay, boo xamoon ni muy liggéey, xam nga maa ngi koy wax gars yi, waxoon naa ko gars yi. Lu ci bari nag bu ma leen ko waxee, da ngeen di seetaan gars yi di leen manipuler, mais waruñu leen manipuler. Den dégg bu baax li may wax. Man du may waxantu te samay wax it gañewu ma ci dara, mais lu ma la wax takkal téere. Je fais partie de l'un des plus informés du Sénégal. Fii ma toog nii, bu ma leen waxee dara rek, takk leen téere, xam nii la demee. Amul keneen ku ci dindi wala ku ci yokk virgule. Gis nga président Diomaye, Jàmbaar fàq tëdd la. Nee naa leen samedi ak dimanche sax da koy liggéey, amul heure, amul jour. Day nekk ci bureau comme ni ma leen ko waxee woon, ba soxnaa mi sax duñ ko gis. Dimanche sax boo demee mu war a noppali ko, mi ngi bureau. Waxoon na leen ko de, am na benn interview bu mu génn wax leen ko sax ne waaw, bu dernièrement bi li Diomaye wax, waxoon naa ko fi. Non, man leen Diomaye day liggéey sax samedi, day liggéey sax dimanche, day dugg bureau di liggéey. Bureau la yor, toogul noonu ngeen koy gis noonu de, dafa am bureau. Mais bu ma leen ko waxee, Diomaye la dernière fois, dernière sortie bi, wax na leen ko ne leen man damay liggéey sax dimanche, damay génn di damay chaque jour maa ngi sama bureau, damay toog ba ay minuit sax di nekk sama bureau. Chaque jour ma ne leen Diomaye des fois day nekk palais moom ak Ousmane Sonko ba 3 heures du matin, 3 heures du matin. Te fajar bi day am programme boo xam ne dafa war a dem inaugurer benn affaire wala mu war a dem ci benn club des investisseurs wala et cetera et cetera. C'est quelqu'un qui se repose pas. Démb gii bu mu jógee Turquie, bu mu duggee Turquie, bu mu demee Arabie Saoudite ñëw Turquie, bu mu duggee Turquie ba bu muy génn, Diomaye dafa sonn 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 sonn, dafa recevoir, toogul, tambour battant di carboté ba da doon toog di somnolé, da doon toog di somnolé. Mu gars yi amul sénégalais bu nekk Turquie koo xam ni ñëw nga foofu te jëlu la. Il s'est sacrifié te loolu bokkuloon sax ci programme bi. Amul sénégalais bu mu jëlul, sénégalais bu fa ñëw jël na la. Même gars yi dañ ñooy ñii bokkuñu ci Diomaye, da leen di wax non grave, bàyyi leen ñu ñëw, bàyyi leen ñu ñëw. Il a reçu tous les sénégalais, il a reçu les ambassadeurs, il a reçu les autorités turques, il a reçu les investisseurs turcs, même club des investisseurs sénégalais bi nga xam ne sax ñoom la àndal yóbbu leen foofu sax, mu mujj leen recevoir ndax temps bi nga xam ne nu mu ko joxee sénégalais yi, nu mu ko joxee ñi nga xam ni, tu vois, ñooñu xëy na bu leen wanee ginnaaw munuñu ko yomb gisaat. Mu jël temps bi consacré leen ko. Diomaye dafa recevoir ba dafa tasar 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 bay somnole. Non, sincèrement, bu ma xoolee waa ji ma ne kii jàmbaar fàq tëdd la, jàmbaar dëgg a ngi nii, te doo ko gis ci moom. Boo ko xamul munoo xam ni kii instant dafa kaw. Billaay wallaay wa taalaay. Non, c'est un combattant. Diomaye, c'est un combattant, c'est quelqu'un boo xam ni vraiment mérité na fi ko Sonko yóbbu, mérité na li ko Sonko jox, te du ko mus a décevoir. Ça, c'est moi qui vous le dis, du ko mus a décevoir bu soobee Yàlla, parce que xam na lu Sonko daj pour mun ko jox pouvoir bi nii. Wute nag ñi nga xam nag, bon, ñu yor nañ ñoom au moins yor nañ programme, yor vision, mais wute nag ñi nga xam ne ñoom dañuy wër di taxawaalu, amuñu programme, amuñu dara. Foo leen fekk ñi ngi naan Sonko, Sonko la, Sonko, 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 Sonko. Au moment où région yi gis ngeen ñi ngi battre le macadam, ñi ngi battre vraiment li nga xam ni moom mooy campagne bi. Kaolack moo tocce mi loolu moom. Thiès gaa yi jaar nañ fa, mais Kaolack bu mu ñëwee, Thiès nag dañ nee nañ dañ leen a bett. Ñoom Birame Souleye nee nañ dañ leen a bett. Grave, amuñu problème, amul problème, parce que Kaolack moom bu mu ñëwee dafa moxoñe Sénégal ne qui dit mieux. Ñu dem Nioro, Nioro dafa rajaxe Sénégal ne qui dit mieux. Ñu continuer, fan lañ dem? Ziguinchor. Ziguinchor battre le macadam, tambour battant, toj rajax, ñëpp ne Ziguinchor kenn mënu ko. Mais démb nag nañ ko wax te dee, Kolda tuuti mu ray Ziguinchor, tuuti mu ray Ziguinchor. Kolda stade la feesal, stade lëmb bopp ba genn. Kolda dafa dóor Ziguinchor ba pan ci kawam. Voilà, te ñoom à domicile lañ servir Ziguinchor. Kolda da ko bàcc bàcc yi tar, ñëpp a ko gis nag, ñëpp. Léegi nag ñi ngi noonu. Man fu mu ne nii, xam kan laa yërëm? Nit dof laa yërëm quoi. Moo ko xoolee dama koy yërëm quoi. Ma ne ko yow sa raison bi xaw ma nan lay battre macadam bi ko, xaw ma fan. Xanaa ngeen dem di importer ay kii lu mu tudd militant, ngeen dem di importer militant. Dama ragal waa Louga dem di dem jëli waa Saint-Louis, dajale dem jëli waa Thiès, dem importer, parce que ñoom kii la moom bu ñu importer wul du ñu am dara, du ñu am dara, parce que gars yi ni ñu yëgalee baar bi moo doy waar. Baar bi dafa kaju kawe de. Ziguinchor dafa ñëw moxoñe un terrain. Kolda ne ko yow terrain ngay wut, ñun stade la ñuy dem. Tey nag Tamba la. Waaw, Tamba relever le défi nag. Du yomb nag, du yomb, mais faites le mieux. Même bu fekkee ni da ngeen di dem sax ci hôpital yi, ñi feebar sax ngeen yanu leen, jox leen ay beekeek ay nangam ak nangam, wala ngeen dëkk leen ci brancard en attendant, pousse leen ñu ñëw.
Bu ñu paree ngeen delloo leen, parce que xam naa ni Tamba, est-ce que am na nit yooyu? Waa pap pap pap, fu ñu jaar nag moxoñe ko, fu ñu jaar moxoñe ko. Waaye daal lu ma mën a xam Tamba, waaw, maa ngi leen koy sas: relever le défi de la mobilisation citoyenne, la mobilisation patriotique. Relever le défi Tamba. Voilà, na fees tap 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 ba fu waay sànni mbaat mu takk. Nga xam ne nag ñoom waa Louga ak waa tey waa Louga ñu ngi may woo sànq, non, waa Saint-Louis ñu ngi may woo sànq quoi, naan ma: mais moo la xam nga ban jour la fi Sonko di ñëw? Ma ne ko non, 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 bu leen préparé affaire, amul préparation. Kaolack à 24 heures lañ ko xam, affaire amul préparation. Yooyu moom da ngeen koy bàyyi. Waaw, ku nekk rek na nga toog, 24 heures lañ la koy yëgal. Am na ñoo xam ne surprise lañ am te teewul dañoo mobiliser wu énormissime, dajale génn mobilisation bi. Donc amul préparé, amul di dugg undercover di laaj kañ la fi ñëw, kañ la nanga ngeen bëgg ko préparé. Non, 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 24 heures la, 24 heures nga wane sa bopp. Loolu la, challenge la, région yi ku ci mën, voilà, ku ci mën. Donc ba fii moom mi ngi nice. Léegi nag sénégalais moom xam nañ, sénégalais nee nañ duñ nangu benn sàcc, benn sàcc di làqutu seen ginnaaw pour mun a raw. Loolu moom na ngeen ko xam, comme ni ngeen koy defee la ko Pastef, comme niñ ko gars yi. Bon, dégg naa débat boobu, waxoon naa ko fi, damay revenir là-dessus. Pastef, transhumance amul Pastef, transhumance amul Pastef. Pastef jaayatuñ seeni carte, Pastef defuñu ay instance. Pastef maanaam transhumance bi ñuy wax noonu amul Pastef. Kan ngeen gis mu dugg Pastef am fa carte?